أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne waruma yor ñaari couleur. Laa tatalawwan fa inna diin Allahi wahid. Yow mbokkum jullit bi, bul yor ay couleur yu bari, bul yor ay jikko yu bari, bul yor ay façon yu bari, ndax diine Yàlla benn diine kese la. Diine Yàlla benn la. Bul wane fii lii mel feenee, wane fii ngëm nëbb kéeféer, wane fee weex, wane fële ñuul. Ngalawaay, amal benn bëgg-bëgg, amal benn jubluwaay, benn bëgg-bëgg muy am ngërëmal Yàlla, benn jubluwaay muy sa borom subhaanahu wa taala. Na nekk sa bëgg-bëgg. Sa bëgg-bëgg àdduna ak àllaaxira yépp mooy nga dund nekk jullit, dee nekk jullit. Loolu dong fexeel na nekk sa jubluwaay. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen dee dajeg Yàlla lu dul ay jullit ngeen. Nit, rawatina doomu aadama, rawatina jullit, jubluwaayam ci kaw suuf yëpp lim war a ut mooy mu nekk jullit. Na nekk jullit rek, na loolu nekk bëgg-bëggam. Bul yor ay melokaan yu bari, bul nekk naafiq, bul gëmantu. Gëmal Yàlla tabaraka wa taala ci sa biir xol. Bul ànd ak ñi nga xam ne lu leen neex mel. Su leen neexee ñu nekk ay jullit, bu leen neexee ñu nekk ay yéeféer, su leen neexee fu nekk ñu mën faa far. Ab jullit du mel noonu. Bul boole jikko yu bari, bul boole melokaan yu bari. Yoral benn melokaan, yoral benn jikko, yoral benn façon, nañ la xamee lenn. Waaye yow ñuuloo, weexoo, kenn xamul fee bokk. Muzabzabina bayna zalik, laa ilaha ula wala ilaha ula. Da ngay trembale, bokkoo fenn, bokkoo ci ñii, bokkoo ci ñaa. Loolu ab jullit du ko mel. Falaa takun, bul nekk mukk maa lawnin fa tujaamilu saahibu. Bul ànd ak couleur. Ku ñëw ne la nii laa mel, nga mel noonu. Keneen ñëw ne la man tamit nii laa mel, nga bàyyi la nga meloon mel noonu. Loolu ab jullit du ko def. Wallahi, nekkal lenn rek, benn couleur ngay am, mooy nekk jullit. Benn bëgg-bëgg ngay am, mooy lan? Mooy am ngërëmal Yàlla. Fexeel sa bëgg-bëgg mu leer nañ. Xawiyatuka waadixa huwa al muslim. Sa jubluwaay na leer, sa bëgg-bëgg na leer, mooy ab jullit nga. Jullit, jullit. Ñoo nañ ci Abu Saïd al Ansari radiyallahu anhu, mu ne Huzayfatul Yamani radiyallahu anhu wa ardaahu, bi mu nekkee ci lalu faatu di waaj a génn àdduna, saxaaba yi dañ ko wër. Ibn Mas'ud al Ansari nee na ma ñëw ci Huzayfa ne ko dénk ma. Nee na bokk na ca biir lëm ma dénk mooy bul yor ay melokaan yu bari, ndax fa inna diin Allahi wahid. Wa iyaaka wa talawuna fa inna diin Allahi wahid. Maa ngi lay mooy tandikuloo nga yor ay façon yu bari, ay couleur yu bari, ay melokaan yu bari, ay jikko yu bari. Kenn xamul nan nga mel. Bu la neexee nga weex, bu la neexee nga ñuul, su la neexee nga baax, bu la neexee nga bon, bu la neexee nga sedd, bu la neexee nga tàng, bu la neexee nga ree, bu la neexee nga mer.
Ab jullit du mel noonu, ndax diine Yàlla benn diine kese la. Fa inna diina laa yataaddadu, diine amul ay lim, diine sàmba, diine demba, diine façon, diine bu sedd, diine bu tàng. Léeg-léeg nga dégg ku ne la yow imaam seen diine ji dafa tàng, bëgg naa cee dugg mais yéen da ngeen a tàng. Diine bu sedd ak diine bu tàng daa am. Inna diin inda Allahi l islam, benn diine kese moo am muy lislaam. Yàlla nag li mu santaane moo ko santaane, li mu tere moo ko tere. Boroom xam-xam yi dañuy jottali kese, amul ku tàng, amul lu sedd. Ñenn ñi nag bu fekkee da nga topp seeni wax pour ñu nax la, bañ laa wax dëgg, di la jay, dafa lu la neex, ku dee Yàlla baal ko, fii amul li amul laa. Ah, am na boroom xam-xam yoo xam ne moom mënuñu jël responsabilité boobu, bàkkaar boobu mënuñu ko gàddu. Mbokk jullit yi, looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam melal mu naafiq yi ne ñoom dañoo bëri ay couleur, naafiq yi dañoo bëri ay façon, ndax luñ la wax du dëgg, suñ waxee du dëgg, suñ waxtaanee du dëgg, suñ la dénkee du dëgg, lépp lu ñu wax du dëgg. Moo tax ab jullit war a sori loolu. Ab jullit war a sori couleur yu bari, façon yu bari, melokaan yu bari. Tey nag jullit ñi kenn mënu leen teel a xàmmee, ndax ngëm-ngëm gu fënëx, ngëm-ngëm gu yonjox, ngëm-ngëm goo xam ne ci làmmiñ kese la nekk, ngëm-ngëm goo xam ne pas-pas lalu ko, waaye làmmiñ kese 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 moom moo ko lal. Looloo tax tey ñu bari problème. Doomu ndey, ab jullit du bari melokaan, ab jullit du nekk naafiq, ab jullit du nekk rambaaj, ab jullit du wax ne man fu ma dem rek bokk, man fu ma dem rek ñëpp nekk samay waay, man fu ma dem ñëpp nekk samay xarit, man ñëpp laa gëm, man ñëpp laa àndal, fépp laa bokk. Munta nekk. Imma shakiran wa imma kafura. Yàlla nee na da ngay gëm rek wala nga weddi, da ngay nekk jullit wala nga nekk yéeféer, wala nga nekk ku dëgg wala nga nekk naafiq, wala nga nekk jaamukatu Yàlla wala nga nekk ab saay-saay. Lii kese moo fi nekk, amul leneen. Munoo wax ne man maa ngi ci jaamukatu Yàlla yi, maa ngi ci bandi yi, maa ngi ci ñu dëgg ñu, maa ngi ci naafiq yi, maa ngi ci jullit yi, maa ngi ci yéeféer yi. Munul nekk. Da ngay weextal mbaa nga ñuul kuk, waaye bëgg ne man maa man ak naatayam, naat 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 weexul ñuulul, loolu ab jullit du ko def. Mbokk jullit yi, diine lislaam benn diine la, benn Yàlla la ñuy jaamu, benn téere lañ am mooy alquran, benn yonent lañ am muy Seyduna Muhammad, benn xibla lañ am muy kaaba gi. Amuñu leneen, amuñu leneen. Kenn mooy sunu boroom, mooy Yàlla, kenn mooy sunu yonent Muhammad, benn téere lañ am, benn penku lañ am, laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah, amul leneen. Yow nag boo buggee ku woote nga jóg, bokk fépp, xaritu ñëpp, am ak ñëpp jàmm, nangam nangam, loolu moom dëgg-dëgg lislaam daf ko ŋàññ. Lu dul mu nekk ci dëgg, xaritoog ñëpp ci dëgg, ànd ak ñëpp ci dëgg, gëmanoog nit ñi la nekk dëgg, su boobaa day ngëm-ngëm googu am na njëriñ, su boobaa day ànd googu dina am njëriñ, su boobaa day nekk googu dina am njëriñ. Waaye bëgg ay intérêt, ñàkk gëm Yàlla, bañ a perte ay poste, bañ a perte ay ndomba tànk, bañ a perte ay daraja, ba tax ku wax nga wax. Suñ la ne 1 plus 1 sax mu nekk 2, waaye nga bëgg li neex waa ji nga ne ko égal 4, te xam nga ne du 4. 5 plus 5 nga bëgg lu neex waa ji ne ko 15, te xam nga ne du 15. Loolu ab jullit du ko def. Ab jullit dafay dëggu, ab jullit day ragal Yàlla, ab jullit lenn dong moom mooy nekk jubluwaayam ci àdduna ak àllaaxira, mooy buy dee dajeek Yàlla fekk ab jullit la. Sa bëgg-bëgg yépp mooy nga nekk jullit. Loolu la Yàlla dénkaane, bu leen dee dajeek man lu dul ngeen nekk ay jullit. Loolu la ñu Yàlla wax. Yàlla nee na benn tur laa leen utal ci kaw suuf, mooy huwa sammaakum muslimuun, man Yàlla maa leen tuddee ay jullit. Jullit nag buñ ko waxee, kuñ ne kii jullit la rek, xelam xelu nit ñi war naa dem ci lu bare bare bari. Diw de jullit la, dafa war a am lu mu tekki. Diw de jullit la, dafa war a am luñ lay xoolee. Diw de jullit la, dafa am fuñ la war a gis.
Diw de jullit la, dafa am melokaan boo war a mel. Waaye ku la gis ne kii jullit la, ñu ne cam, xanaa kii du jullit. Loolu yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.